Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel fii ci Albourakh TV Events. Ñu ngi am mbégte ko àndaat ak yéen comme ni ñu ko defee saa su ne, nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, ñaanal waaye dawlu Yàlla yërëm te xaar la àjjana, ñaañ tëdd si hôpital Yàlla fëgg seen bopp, waaye duñu fàtte ma ko ñu caabi féete ginnaaw. Ñu leen ñaan suñu borom dimbali ba dellu suñu biir bu baax a baax a baax a baax, ndax njuumte du wees te desee nag suñu borom moo koy sàkkul boppam, te ñoom suñu biir lañ bokk. Ñu leen ñaan suñu borom dimbali ba dellu bi baax. Di nuyu diaspora bi fépp foo xam ne doomu réew maa ngi fa tamit, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Tey ñu ngi fii nga xam ne mooy Pikine Guinaw Rail, fekk fi yaakaar naa ne comme ni ma ko waxee démb, dinaa ne beneen phénomène juddu na fi nga xamante ne nii mooy ci Pikine, rawatina Guinaw Rail, muy Prince. Mu doon jongante démb bis bu am solo ci carrière am, digganteem ak ki nga xam ne mooy Elegance bu Dalifort. Yàlla suñu borom daa koy am may ndam, ñu koy félicité di encouragé ki nga xam ne mooy Elegance. Prince, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay nuyu Babacar, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Albourakh Events yëpp, di la nuyu yaa sa caméraman, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Prince, démb nga doon jongante ci bis bu am solo sa carrière, diggante ki nga xam ne mooy Elegance. Ñu bëri dañu ne choix bi avant Elegance sax lu ko waral, lu tax Prince ak Elegance la moo luñ la proposé wala loo bëggoon la, wala nga jàppoon nii da nga xam ne ma bokk ci li nga xam ne mooy carrière bi?
Waaw, dëgg la, tey jii loolu yëpp làmb la. Dañuy sant Yàlla bu baax, di sant tamit suñu staff, parce que ñun tamit entraînement rek la ñu sos. Waaw, lépp staff bi la ak waa écurie bu ñu d'accord rek, ñun adversaire bu ñu tegal, bu ñu d'accord dañu bëre ak moom. Elegance moom nekkuloon choix, nekkul dara, parce que mosuma ko woon sax calculer sama plan wu carrière, wax dëgg Yàlla. Mais làmb moo ñu boole, ñu bëre tamit. Ñu bëre.
Muy ndaanaan.
Waaw, ndaanaan.
Ñu bëri démb nee nañ démb la ñuy soog a nangul Prince ndaanaanam ndax champion bi mu daan.
Waaw, dëgg la, comme gars yi ni ñu ko waxee rek, Elegance moom avant combat bi moom, wax dëgg Yàlla, dégg nga façon pronostic bu nekk. Waaw, ñu jox ko favori tamit si combat bi. Wax dëgg Yàlla, xëy na lu ma jiitu si làmb la ak yooyu noonu. Waaw, ñu nangul ko ko tamit. Waaw, ñun tamit ñun toog suñu ruux, nekk si lu ñu war a nekk, foog combat bi nag entraîné ko. Wax dëgg Yàlla, entraîné ko.
Préparation yi boo ñu ci ñëwaloon, parce que fekk naa la, yaakaar naa ne ba combat bi des na ay weer, ma fekk la ngay entraîné entraînement yu metti, di si ànd ay vivacité fee si monument de la Renaissance, nga àndoon si ay mburu Pikine di ko préparé. Moment yooyu noonu, adversaire bi moo tolloon noonu, wala plan de carrière bi, wala dafa am loo xamante ne nii Prince da ko war a wane ci làmb mu manqué Pikine mu war ko motali?
Waaw, tey jii moom jàpp naa ne jeune sportif da ngaa war a pare, ndax boo nekkee xale ne sport nga bëgg. Heure bu ñu la waxee combat, wax dëgg Yàlla, war nga mën a pare. Waaw, tey jii foofu nga ñu fekkoon ñuy entraîné, wax dëgg Yàlla, sunu coach lañ fa àndaloon, Codé. Borom Amitié Fitness. Waaw, ma nekk fa ak Jacob Bale, Pokola ak Sox bu ndaw. Ñuy préparé ñun ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ndax boobu combat ba Jacob moo gënoon jege ak Pokola. Waaw, ñu préparé noo ko ñun ñëpp tamit, wax dëgg Yàlla, di leen nuyuwaale au passage ñëm.
Préparé woon combat bi, est-ce que yomboon na?
Waaw, métti na trop, wax dëgg Yàlla. Bu ma nee yomb na moom, dañoo wax lu ma neex. Ndax dama doon entraînement bu métti, wax dëgg Yàlla. Sama combat yi mujj sax dama doon génn bu ma koy préparé. Mais combat bii nii dañ maa xamal ne da ngay toog fii, sa coach dina la entraîné ak yooyu noonu. Ma toog fii tamit nangul loolu gars yi. Wax dëgg Yàlla, mu nekkoon ay entraînement yu métti, ndax moom wax dëgg Yàlla da lay teg coono yu métti, mais coono yëpp après ay résultats nga si jëlee. Wax dëgg Yàlla, Codé maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, ndax yemul rek si place coach tamit. Yemul rek si place coach, mu ñuy jàppale si côté bu ne. Wax dëgg Yàlla, financièrement dañuy utal ñu ñuy may xaalis bu ñu amee combat, dañuy utal vitamines yi baax, ay protéines. Te xam nga rek mënoon nañ ne xaaral ma yem si place coach, mais wax dëgg Yàlla moom maa ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax, Codé.
Nga ñëw si stade bi, Elegance dugg si, yéen ñaa nga dugg si stade bi, yëngal stade bi, stade bi yëpp di yëngu. Arbitre sifflé génn si diggante ak Elegance, mu dox sa kaw, mu ar ko mu ñëwoon ci kii nga xam mooy combat bi.
Waaw, combat bi moom, wax dëgg Yàlla, nuñ ko préparé rek lañ ko bëree. Waaw, ndax Elegance tey jii ñun ñëpp benn option bi la ñu am, lu supporter yi di wax, gars yi bu di wax, loolu laa ñu appliqué.
Muy lan?
Waaw, kii benn jooy la. Jàpp ko, daan ko, ñu dem ñibbi. Waaw, loolu kese la, loolu laa appliqué nag. Sunu borom yombalal moo ko.
Arbitre sifflé mu dox sa kaw, Sànni ñaari ku ngeen weccoo ay coup foofu.
Waaw. Arbitre dox, arbitre sifflé, mu dox sama kaw, ma demee latéral tamit mu waaxu ma ñëw. Waaw, ba muy ñëw ak ay kuwam laa ko freiné coxaas ko. Waaw, ñu sànnante ay coup daw jàppante, noonu lañ bëree, waaw.
Nga doo jàppante mooy moment moom loxo bi nekk ci kaw.
Waaw.
Moment yooyu noonu da nga sentir ni kii position bi taxee baax na, moo nga déclenché mbot wala mbot bi lu ñu automatique la?
Non, mbot mi wax dëgg Yàlla lu ñëw automatique la. Ak xam naa tamit tey jii lu ne si man. Ndax calculé wu ma ko si dara, wax dëgg Yàlla, ak poids bu mun di indi. Gëm naa ne tamit mbër bu ma yegg foofu tamit noonu rek lay demee. Wala mu gën a ñaaw noonu.
Ah.
Waaw, wala mu gën a ñaaw noonu.
Moo teg loolu.
Waaw, parce que loolu daa am fu ma ko teg. Tey jii damaa gëm lu ma entraîné rek. Damaa gëm lu ma entraîné, gëm lu nekk si man. Moo tax affaire yi ba ma tollee foofu tamit sama xel joxuma dara dul ma def mbot boobu rek génn si.
Génn si. Est-ce que nekkul woon na ko mbot mbot pour tàkkaa ñu tàggali ko rek?
Non, du mbotu tàggali ko. Boo xoolee mbot bi daal mooy loolu. Jël naa sama temps. Waaw, mbot naa fu ma ko waree mbot. Boo xoolee mooy loolu ak lu ma ko sutee yëpp feeñu, ndax ba ma mbotee moom moo jiitu. Waaw, moo jiitu.
Nga dugg si stade gis mobilisation bi Pikine génn gi ñu génn ci combat bi.
Waaw, mobilisation bi wax dëgg Yàlla moom daw na sama yaram bu baax a baax. Daw na sama yaram te bettu ma tamit, ndax lii nii dafa nekk loo xam ne lu yàgg la depuis ba ñuy bëree mbapat ba tey. Fu ne la waaye di jóge di ñëw, xam nga rek di ma soutenir ak yooyu. Waaw, ñu dugg si arène bi tamit, loolu tamit gën ñoo wuyu si wax dëgg Yàlla. Mbooloo bi tamit comme lu may wax rek, bu ma gisoo gis leen sama ginnaaw, loolu lu bëri lay def si man wax dëgg Yàlla. Waaw, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, ndax ñoom ñëpp sonn nañ si bis bi, taaral nañ bis bi. Boo xoolee stade bi nu mu mel, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp wuyu si nañ ma. Muy Pikine ak feneen ak feneen fu dul Pikine, gaa yëpp ma wuyu si. Waaw, di leen nuyuwaale au passage bu baax a baax, di leen wax ni kontaan naa si ñoom.
Mais nga doon bëri si bis bu mag, bis bu am solo ci histoire làmb, ñu koy bind ci archive, nga bëri ci bis bu mag yoon, lan lay def ci mbër mu ndaw?
Waaw, comme ni ma koy waxee.
Da nga jàpp ni yokk na ko ci nga xam mooy carrière Prince?
Wax dëgg Yàlla sama carrière lu ko yokk si bis yooyu tamit si la bokk. Waaw, ndax daanaka man ay bis yi mag rek laa bëre. Waaw, ay journée mag rek laa bëre. Wax dëgg Yàlla di sant tamit sama encadrement, rawatina sama ménagère. Waaw, ñu ngi may jàppale si côté boobu, ndax tey jii mbër bu ndaw bu ne bëgg nga bëre si journée mag yooyu pour mun a am visibilité. Wax dëgg Yàlla pour mun a am visibilité. Waaw, loolu mbër bu ndaw bu ne soxla na ko.
Nga bëri si am ndam.
Ma bëre si am ndam.
Waaw.
Ma bëre si am ndam wax dëgg Yàlla, ndax combat bi, waaw, gars yi dañuy jël seen temps ñëw di toog ak man di waxtaan di ma ñaax ak yooyu. Wax dëgg Yàlla man nangul leen lool. Rawatina tamit jour combat bi si suba si bañ yeewoo. Ma toog ak kii Baye Sall sama doomu ndey nga xam ne xam nga rek ñooy ànd tamit guddeeg bëccëg moo ne ni si ginnaaw. Ñu toog waxtaan maak moom entre mbër ak mbër, ndax loo xam ne bañ koy def tamit ñu ngi toll ni booy bëgg làmb ba nii nii. Ñu toog mu ne ma mbër kat, ma ne ko waaw, mu ne ma yow tey jii amatuma lenn luñ lay conseillé si làmb, ndax ba ñu nekkee booy ba tey ñun ñu ngi bëre di fooye bëre. Dëgg la tamit bëri nga journée bu nekk, mais journée bi gënoon na métti tamit, ñu koy meñcee ba nii ba Yàlla duñ suturaal. Mais comme tey jii journée bii nii exploité ko rek mu jeex. Waaw, exploité ko mu jeex, loolu la ma wax. Ma xam ne tamit lu mu wax dëgg la. Waaw, ndax tey jii lu mu métti métti tamit boo xalaatee ni ay nit a ngi topp sa ginnaaw rek, si lépp lay def war nga see demee fulla ak fayda. Wax dëgg Yàlla mu gën ma ñaax si loolu, ne ma exploité ko mu jeex, Yàlla suturaal ma si tamit. Ma koy jaajëfalaat bu baax a baax, di ko jaajëfalaat, waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm tamit.
Mais ba nga gis yow gis Pikine di yuuxu, Pokola Baldé nekk ci kaw tribune si supporter gàddu drapeau Pikine bi di yuuxu Prince, moment yooyu noonu.
Waaw, wax dëgg Yàlla làmb moom comme ni ma koy waxee rek dañuy làmb. Bu weesuwul ne si koñ bi ambiance dem stade. Buñ baaxoo ba pare moom ambiance moom wax dëgg Yàlla. Waaw, damay concentré wu sama làmb bu baax a baax.
Pokola ci kaw ak drapeau bi.
Waaw, loolu noonu bettu ma, muy moom ak keneen ak keneen. Sokh bu ndaw dafa am combat dimanche lay bëree. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal ndam ak Eumeu Junior. Te Sokh bu ndaw dafa ñëw topp convoi ba stade. Waaw, muy ñeneen ak ñeneen. Booy ginnaaw raay yëpp Yàlla wax mbër yi fii ngemboo yëpp. Ku si ne ñëw na fii gunge ma. Wax dëgg Yàlla ak sama grand l'an 2000.
Mais am na lu ma doon am, mais Pokola Baldé li am na geste boobu def, ñëpp nee nañ geste la boo xamante ne ni en tant que mbër ak mbër def lu mel noonu, geste boobu noonu am na lu mu dolliwaat ci bis bi wala lu mu dolliwaat ci li nga xam ne mooy Prince ci combat bi.
Waaw, dëgg la, moom sama waay la. Gis nga open press am tamit nuñ si taxee rëpp.
Waaw.
Waaw, ginnaaw raay ñëpp baabeeku jubal biir kër Pokola wàcc stade.
Wax dëgg Yàlla bu ñu amee bis tamit lu mu si def tamit noonu la fa mën a demee parce que dañ ko dund.
Waaw.
Waaw, muy moom ak yeneen moromam tamit, ay ñoom fils de Bambali mi nga xam ne tamit maa moom ay waay lañ. Wax dëgg Yàlla moom tamit noonu la sonnee si bis bi. Waaw, tey jii gaa yëpp ma yéene. Wax dëgg Yàlla sama mbokku mbëri si ñoom la rayee. Waaw, ñoom ñëpp ma yéene bu ma amee combat wax dëgg Yàlla dañuy jël seen xalaat ak seen xol ak lépp luñ ci am si lu baax wax ma ko. Waaw, gis nga bu may bëre ji fii doo xàmmee mbër beeg joor beeg yooyu ak sama boy joor yi. Waaw, di leen jaajëfalaat bu baax, di leen ñaan Yàlla leen Yàlla defal jàmm, may leen tamit carrière bu baax ñoom ñëpp. Waaw.
Mais nga am ndam nag, ndam lu doy waar, ndam loo xam te ne nii bokk na si carrière waa Prince, fu mu jëm.
Waaw, fu ma jëm moom tey comme ni ma koy waxee saa su ne rek, baaxoo ma di laaj ay mbër. Tey jii maa ngi sama yoonu làmb. Waaw, làmb ku ma boole li may bëre. Waaw, man ama benn adversaire bu may taamu wala ku may moytu, ku ma làmb boole li may bëre ak moom.
Mais nag am na koo xamante ni combat bi dafa jeex sa nga daan, mais stade bi yëpp di riir di yuuxoondoo, supporter yëpp, say supporter ñëpp di yuuxoondoo di yuuxu benn mbër borom soow mi.
Waaw, xëy na loolu lañ gis rek, xëy na loolu lañ gis.
Diop 2.
Tey jii say supporter moom rêvé nañ nga bëre façon mbër bu ne, façon champion bu ne tamit. Waaw, buñ sañoon suba suba ma bëre Modou Lo wala Balla Gaye, parce que ñoom tamit loolu la ñuy rêvé. Waaw, ku am sa mbër tamit da nga koy jël yëkkati ko si kaw, wax dëgg Yàlla. Te ñoom gis naa tamit nuñ may taxaw si côté boobu. Waaw, tey jii làmb la rek, ku ma làmb boole la may bëre.
Mais bu la joxoon avance saa yi Diop 2 bu ñëwoon nii nga jóg, comme supporter yi moom nee Diop 2 tey ma rey la, loolu lañ doon woy sax si stade bi, Diop 2 tey ma rey la.
Waaw.
Mu mel ne ñoom pare nañ pour attaquer yow, est-ce que pare woon nga pour jël avance
Waaw, supporter yi nuñ ko waxee mbër bi noonu la koy defee rek.
bi?
Avance bi ku ko jël kay tey ñu ray la.
Ah,
Waaw, supporter yi nuñ ko waxee noonu lay demee, ndax man ñoom rek laay déglu man.
parce que dékku Diop 2 est-ce que yomb na?
Waaw, yow man ma dëkk Pikine, yaroo Pikine, màggee Pikine ba toll nii, mbëru Pikine bëree façon taaxusaan bu ne. Waaw, man may am combat di xalaat sama adversaire ak yooyu noonu, loolu xalaatuma ko sax.
Mais riir bi tàkkusaan, parce que moom nee na moom jël avance am yomb na, mais tàkkusaan bi ngontu tàkkusaanam.
Waaw, ñun si riir lañ juddoo ba toll nii ñu toll. Ku juddoo si ghetto bi kay xam nga ne riir jaaxalu la, riir jaaxalu la.
Kon daal avance Diop 2 bu ñëwoon moom du dellu.
Waaw, avance bu ñëw dem jaadu rek dañ koy jël bëre. Waaw, parce que ñun làmb lañ fi nekkal, làmb lañ fi nekkal, duñ tegg kenn. Waaw, new ñu fi di bëgg lu yomb ak yooyu noonu. Waaw,
Bu dul Diop 2 nag.
muy keneen ak keneen. Waaw, ndax la plupart gars yi moom souvent buñ may questionné rek moom lañ may wax ak yooyu.
Waaw.
Mais tamit làmb ji bëri na mbër, mbër yëpp a ngi fi.
Mais est-ce que nekkul tamit nekkul lu li nga xamante ni Pikine moom lañ bëgg wala ñu am njort ni Prince moo la bëgg, parce que combat bu jeex génn guñu stade bi, supporters yi jël bi daa am automatiquement Diop 2 tey ma ray la jot jolli mel ni moo fi nekk, wala dafa jàpp ni ñoom ñaar ngeen war a mën a bëree.
Waaw, tey jii moom mooy loolu rek. Waaw, moom daa gis ni waragul a bëre ak man heure bi. Waaw, mais mu ngi si làmb ji, maa ngi si làmb ji, jeune la, muy moom keneen ak keneen.
Mais da ngaa jàpp ni moom dafa wax ni moo war a bëre yow.
Waaw, wax na ko neen làmb booleeguñ, ku ne na jël yoonam. Man maa ngi sama yoon, moom mu ngi si yoonam. Waaw, mais bu ñu waree bëre rek dinañ bëre.
Mais nii jàpp ngeen ni war ngeen bëree.
Man làmb laa fi nekkal, bu ma sañoon suba suba am ku ko gën fuuf. Waaw, wala am adversaire bu baax. Wax dëgg Yàlla làmb laa fi nekkal, kuñ ma boole damay bëre, du ma teg kenn.
Mais bu dul moom nag di kan?
Man mbëru Pikine rek laa fi bàyyi, ñëpp laay bëreel, aw ma benn xaritu mbër, aw ma xaritu mbër de.
Mbëru Pikine kese.
Waaw, mbër yëpp tamit ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk si benn milieu sport bu ñuy yëngu. Mais xam nga rek ñoom ñëpp ku ma làmb boole la may bëre ak moom. Waaw, ku ma làmb boole la may bëre ak moom.
Mais bon, bu amoon beneen dernier mot boo xam looy wax Oli Guns, c'est parce que sànq nee na Prince champion la, champion bu làmb kenn te làmb da ko bàyyi xel, te buy bëriwaat rek beneen mbër buru bu dëkku Dalifort wala mbokkam, Yàlla na Yàlla may dem te dina ñëw soutenir la ba mën a si wax.
Waaw, Ole Guns borom baax la, ndax wax dëgg Yàlla nu mu waxee avant combat bi yëpp, xëy na tamit ku ma xam la. Waaw, ku ma xam la, ndax wax na wax yoo xam ne tamit xëy na ne yàgg na maa suivre quoi. Wax dëgg Yàlla sport moom xëy na sunu borom mooy dogal nga war a bëreeg mbër bi, mais ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ndax boo xoolee ñoo bokk ci géej gi ñuy entraîné. Waaw, moom tamit di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, parce que champion la, wax dëgg Yàlla champion la, ndax ñëpp nangul nañ ko champion am. Te tey jii ma bëreeg Ole Guns, Yàlla ma ma si ndam tamit, teg naa yeneen pas, ndax wax dëgg Yàlla ba ma ko jëlee ñu bëri moom lañ joxoon favori bi si côté moom jiitu làmb, champion la, bëri na ak ay ndaanaan ak yooyu.
Waaw.
Mais wax dëgg Yàlla toujours benn gëm-gëm bi rek laa am, damaa bëgg a doon champion, te boo bëggee doon champion doo moytu kenn. Kuñ fi ne mbër nga moom nga fiy jël tegee nële jàkkaarloo ñu si des. Waaw, di ko ñaanal tamit Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, di ko jaajëfalaat bu baax a baax.
Waaw, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Moo Kaaw Cissé. Waaw, Kaaw Cissé sama grand la, wax dëgg Yàlla. Moo ko Oligar si ñoo bokk écurie, mais combat bi maag moom ba mu taxawee ba tey déggante wuñ si, defuñu dara. Xam nga rek làmb daa xaw a seytaane. Wax dëgg Yàlla, mais amul benn geste bu ñaaw bu mu si def. Déggante wu maag moom ba làmb ji nu mu jeexee nii. Moom tamit xam nga rek sama grand te ñun ñaar ñëpp ay frère am lañ. Mais wax dëgg Yàlla dem na si geste bu rafet. Waaw, ndax kee la bokkal écurie, ànd naag moom, préparé na ko, te loolu mooy devoir am. Waaw, teewul tamit maag moom lu ñu sekkoon la ñu kon ne sekk ba tey. Waaw, di santaat ñëpp rek, di gërëm ñëpp. Di gërëm tamit booy may dawalal oto, nga xam ne heure bu may dem signature ñoom ñoo may yóbbu. Waaw, di nuyu Abdou bu baax a baax, ñoom am ni Moustapha, ñoom Idi, xam nga rek di leen jaajëfalaat bu baax a baax, ndax ñoom ay jàmbaar lañ. Ndax gis nga boo xoolee nii sax seen pare-brise dafa toj. Mais barki sëñ Baam boo leen doon fay sax dañuy bañ. Wax dëgg Yàlla samay gaan lañ. Waaw, di leen jaajëfalaat bu baax, di jaajëfalaat waa waxi naan bi yëpp. Gaa yëpp gis naa seen taxawaay si combat bi. Waaw, di sant gaa yëpp, rawatina sunu waa écurie bàyyi si xel. Waaw, di nuyuwaat tamit waa koñ bi bu baax comme ni ma koy waxee. Di nuyuwaat waa koñ bi, di nuyu ñoom Cissé ñi nga xam dañ siy sonn, Ousseynou Assane yi, ñoom Laye Fall, ñoom Youssou Ndiaye, ku lim rek jum, ñoom Abdou Diop. Waaw, ay Albert Diène jàpp nañ ci, keneen ak keneen, ay Seet Yaan Sidibé, gaa yëpp jàpp nañ ci. Waaw, di nuyu tamit sama fan si club bu jigéen bi. Waaw, ndax combat wax dëgg Yàlla jàppale nañ ma si bu baax a baax, muy ñam ni keneen ak ñeneen. Di nuyu tamit Lamine Jiite, Lamine Jiite day sonn si combat yi, wax dëgg Yàlla day si sonn, Alaaj Diop, Kapi Bugul, Zof, keneen ak keneen, sama nijaay yu si kër gi yëpp ak sama yumpaañ yi. Di nuyu sama yaay bu baax a baax, sama rakk yaay Jacqueline ak benn bu nekk si France. Di nuyu ñëpp tamit, di nuyu sunu waa kër, ku si mel ni sama mag daam tamit, moom day sonn si combat yi, da siy sonn ak Pesan ak Duudu. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñoom Duudu, ñoom kii, ñoom doo tamit sama mag la, xaale bu prince ngi borom TikTok bi. Waaw, sama chauffeur ngi yàgg a baax, daa def soog si combat bi. Nga xam ma rek maa ngi moom fu ne ñoo fa doon ànd, wax dëgg Yàlla sama lonkoo la. Waaw, di jaajëfalaat gaa yëpp, di nuyu Cheikh ak Duudu jëwriñ daara bi ak Boubacar, di santaat sëñ bu baax a baax, maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Di nuyu gaa yëpp, ku lim rek jum, mais maa ngi jaajëfalaat gaa yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw.
Jërëjëf, jaajëfal nañ ko moom Prince, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di champion, di ko félicité bu baax a baax. Di wax nag
Di nuyu tamit Moussa Bare, jàpp na si combat bi, ak Souleymane Diagne sama grand, ay instant Koli, wax dëgg Yàlla, Xaadim Pakala, Mam Fallou, gaa yëpp jàpp nañ, sama boy Santos yi, ku lim rek juum. Waaw, maa ngi jaajëfalaat gaa yëpp ak képp tamit kuy sonn si Prince.
Jaajëf, jaajëfal nañ ko moom Prince bu baax, di ko félicité bu baax, di ko wax nag daan na champion, daan na champion ma comme ni ko wax Oligans nag ndaanaan la, champion la bu dee takku bu ne daan champion bu ne tamit ñu koy engrais ko wax lamb nii la, di courage ak félicitation la. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax, di joxante dig daje beneen jotaay lamb rek wala beneen dina jaajëf.
Fate no baxaja kor.